Kon loolu muy gis ba tere ko borom këram boobu daganal ko mën a ànd ak moom, loolu moo ko teree julli. Hatta yatxurna fa iza tataxarna, Yàlla mu ne bu ñu laabee nag, ah léegi kon la am la woonoon wëndi na. Waaw, fa iza tataxarna faatuhunna min haysu amarakumullah. Na ngeen dikk ñi ngeen dikkee jigéen nag fa nga xam ne fa leen Yàlla digal, mooy fa leen Yàlla digal ngeen sëy ak moom, mooy fa Yàlla wax ne fa lañ sëy ak moom. Kon instant boobu nag set na léegi. Ba ay bay jeex, lan la Yàlla wax? Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutahirin. Yàlla kat dafa bëgg ñu laab, dafa bëgg ñuy tuub, dafa bëgg ñu laab. La may bëgg waxul ni ki gis mbaax bëgg ko, mooy lan? Kuy jaamu Yàlla, kuy jëf jaamu Yàlla pour Yàlla nangul la ko, foo nga laab. Yàlla wan na ni kon mama boobule bu ci jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu ndax laabul. Ndax Yàlla mooy ne ma bëgg ñu laab, sama jaamu Yàlla balaa nga def fa nga laab. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutahirin. Léegi nag imaginel Mbàkke Sakho xam-xam bi muy waxee, ñaata mbindeef la sànq ci monsieur woo xam ne kenn la ko wax ñaata. Suñu borom subhanahu wa taala wax lu leen nañ ni balaa nga julli, wa in kuntum junuban fattaharu, balaa ngeen a julli na ngeen laablu, wala amee janaaba na ngeen laablu. Kon ki am janaaba laabul, kon mooy ko laabul du julli. Leer nañ. Yàlla ni ndaw si nga xam ni gis na baax, jëkkëram bu mu ko jegee ba keroog muy laab, ba keroog muy laab. Kon lu loo ci déggee mooy la ba keroog muy laab mooy kon mama boobu laabul muy gis baax. Te Yàlla nee na balaa ngaa julli na ngeen laab. Nee ndaw si nga gis mi ngi, ndaw si nga xam ni gis mbaax laabul, balaa ngaa julli laabal. Ndaw si gis mbaax laabul, ngay na julli, ndax Yàlla waxu ko fenn. Ban xam-xam la Mbàkke Sakho waxe? Li lu dangereux la nag. Def ay vidéo osé lool, ñeme taxaw mel ni kuy wax xam-xam, fekk li mu wax dara la ci xamul, dara xamu ko ci. Day ràbb ci xelam jox gaa yi rek, ràbb ci xelam jox gaa yi. Waaye ku toog rek seetaan déglu waa ji carrément, da nga xam ne moom ay waxam mooy mbëkkante si biir, moom mooy wax di weddi boppam. Kon nag wax dëgg Yàlla, lii lu doy waar la, wallahi lu doy waar la. Man bu ma gisee kuy gëm Mbàkke Sakho di ko topp, wallahi daf may yéem. Dama xam ne waa ji kànnaare na xelam dëgg, ndax ku kànnaare sa xel dëgg doo mën nga gëm Mbàkke Sakho. Ndax benn waajoo xam ni da fekk xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay xeet wi gën ci xeet, dama leen tànn, xeet wi Yàlla tànn. Ndax lan? Ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Da ngeen digal lu baax, tere lu bon. Ku nekk ci njub nu muy digal lu baax? Yow li nga nekk lu jub, loo ci digal lu baax? Li nga nekk lu bon la, noo ko teree? Ko Yàlla moo sere ni xeet bi da ci am ñu ne xam ñu dañuy saxoo yu nekk ci njub, yu nekk ci baax. Bi Yàlla yónnee yóntaan ba tey ci Alxuraan sunna lañ tënku. Boo ñëwee loolu dëgg, kon Yàlla nga accusé ne la nga waxoon ne xeet ba dañ ca nekk, nekkuñ ca. Wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata, maa leen def ngeen xeet goo xam ne wu diggu doomu la, gu juste, gu maandu. Ana xeet bu maandu? Ñëpp bu ñu nekk ci réer te Mbàkke Sakho ne ñëpp ci réer lañu nekk, ndax ñi xeet wi yëpp liñ tënk mooy njàngale Yàlla ko yonentam. Mbàkke Sakho nee na yonent bi amu ci dara, te li mu wax yonent bi amu ci dara yëpp, moom jox na boppam, moom moo koy jàngale, mooy leeral. Yonent bi warul leeral, waaye moom mooy leeral. Di jël benn vidéo boo xam ni benn aay la ciy jàng, aay bi 30 secondes la, waaye dina ci leeral 10 minutes. 10 minutes yooyu ban fu mu bokk ci aay bi, ay leeral boppam la. Leneen yonent bi ñemewu ko. Kon jubluwaayam mooy coupé nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, woo leen ci boppam. Lépp looy jël di ko jaamoo Yàlla, mu doo ko jaamoo Yàlla, di ko jaamoo Mbàkke Sakho la wax sax, ci moom nga koy jële, moo la koy jox 100%. Léegi nag boobaa nekk na sa yonent boo xam ne Yàlla ko yónni ci yow. Subhanallah.